أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، لقد كانت حياة الناس قبل دعوة النبي صلى الله عليه وآله وسلم لتوحيد الله تعالى في حالة متردية من الجهل وعبادة الأصنام والأحجار والطواغيت. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci turu sunu Boroom subhanahu wa taala, ñoo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu xutba tey mooy athaaru tawhid fi xayaati nnaas, mooy kennal Yàlla, wéetal ko, bañ koo dendale kenn wala lenn, jeexital bi muy def ci dundu nit. Ku ne xam ngeen ne balaa Yàlla yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, boobu nga xam ne tawhid amul woon, kennal Yàlla, suuf si lëndëm, bokkaale, nit ñi ci réer lañ nekkoon ak jaamu xërëm ak ay xeer ak bokkaale bu dul jeex. Sunu Borom bëgg nu kennal ko, bëgg nu wéetal ko, bëgg bokkaale jeex ci kaw suuf. Mu tànn yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yónni ko ci nit ñi ndax mu jëlee fi bokkaale. Mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni, mission mooy mu jëlee fi bokkaale ci kaw suuf. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allah wajtanibu taaxut wa in min umma illa xala fiha nazir. Amul benn xeet ci kaw suuf lu dul sunu Borom subhanahu wa taala yónnee na leen ndaw, yonent, pour nañu moytandiku xërëm ak bokkaale. Mbokk jullit yi, amul benn société lu dul ab yonent wéet na fa, woo leen ci kennal Yàlla tabaraka wa taala. Kennal Yàlla dafa am importance ndax dafay jeexital ci dundu nit. Nit su xamee Yàlla rek nite, waaye boo xamul Yàlla, ak ndomba tànk boo mun a am, ak daraja ak maqaama ak ay diplôme, yaak rabu àll yi yéen a yem. Loolu ngeen di wax civilisation, ci ku kennal Yàlla dong la mën a nekk. Yéen da ngeen di yaakaar ne civilisation mooy ku yor lu luxe, ku sol lu rafet, ku yor alal, ku yor nangam. Déedéet. Civilisation ci Yàlla mooy ku xam Yàlla. Ku xamul Yàlla rek civilisé woo, ku tilim nga. Ndax kuy dendale Yàlla ak mbindeef, yow xam nga ne ku taq nga, setoo. Kuy sangoo deret, di toji nen ci ay mbedd, di takki béjjën, di takk ay der, di sangu ci sëlëbe yoon, xam nga ne kooku nekkul ku set. At tawhid yu'alliqu alqalbu billahi wahda. Nit bu amee kennal Yàlla ci xolam, xolam ci Yàlla rek lay nekk, dootul aju ci mbindeef, dootul aju ci lenn, Yàlla rek. Yàlla moo lay doy, Yàlla ngay gis, Yàlla ngay jublu, Yàlla ngay ñaan, Yàlla ngay toroxlul, Yàlla ngay tàllal sa loxo ci Yàlla, sa mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Fa yansaru sadra, su ko defee kooku jox Yàlla lépp, xolam day féex. Wa yatma'innu alqalb wa yarda bi qadaa illahi wa qadrihi. Xolam day féex, day am tranquillité, waaye day nangu ndogal Yàlla ak ay décision moom Yàlla tabaraka wa taala. Lu Yàlla dogal rek daf koy nangu, lu Yàlla àtte daf koy nangu, parce que Yàlla moo def lépp. Yàlla subhanahu wa taala mooy borom kun fa yakun. Borom bi tabaraka wa taala ne: afaman saraha Allahu sadrah lil islami fa huwa ala nurin min rabbih, fa waylun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ulaika fi dalalin mubin. Borom bi ne: xoolal waa ji nga xam ne man Yàlla subhanahu wa taala maa yaatal dënn, maa génne lépp Man Yàlla kese maa fa nekk ci xol bi, leneen nekk ko. Lislaam nga fay fekk, Qur'an nga fay fekk, Muhammad nga fay fekk, Yàlla nga fay fekk. Fa huwa ala nuurin min rabbi, kooku mi ngi ci leer goo xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo, parce que Yàlla moom la dal Yàlla. Waaye réew mi nuy dund, boo nee Yàlla dañ naan kii dafa dof. Léeg-léeg nga dégg benn waaye mu ne la yow doo takk, nga ne déedéet, doo naan, mu ne déedéet, doo kii, nga ne déedéet, doo kii, nga ne yow da ngay xaru rek. Kon yow sa mbir nooy def? Nga ne Yàlla, mu ne yow Yàlla kese kese nga gëm. Réew mi mooy réew moo xam ne boo ne Yàlla kese nga gëm, yow doo nit bokkoo. Fokk nga gëm Yàlla, gëm géej, gëm garab, gëm bàmmeel, gëm nit, gëm béjjën, gëm nen, gëm, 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 gëm. Yàlla kese doyul fii. Moo tax ñuy dund musiba, moo tax ñuy dund dundu njaay àll. Ndax kii bokkaale Yàlla dootul am tranquillité ci xolam, Yàlla dootu ko doy, day wër, day dund dund gu lëndëm, luñ ko wax mu def ko, mu def ko. Moo tax Borom bi ne fa waylun lil qaasiyaati qulubuhum, xur wa ca safara, mbugal ma ca àllaaxira ëllëg, ñeel na ñi nga xam ne seen xol yi dañoo wow koŋ, ndax Yàlla kese nekku ci. Borom bi tabaraka wa taala mu ne ulaika fi dalalin mubin, ñooñu ñoo nekk ci réer bu wér, ñi nga xam ne Yàlla kese kese nekkul seen xol, gëmuñu Yàlla, wala dañu gëm Yàlla boole ci leneen. Borom bi nee na ñooñu ñu ngi ci réer bu leer. Mbokk yi, at tawxid huwa tariqul wahid alladi yusilu salikuhu ila ibadati sahih, ila al ibadati sahih allati yuriduha Allahu azza wa jalla min ibadihi. Kii kennal Yàlla, kii wéetal Yàlla, ki nga xam ne du dendale Yàlla ak kenn wala lenn. Suñ nee kenn, mbindeef lañ ci jublu. Suñ nee lenn, ay gàllaaj ak ay loolu lañ ci jublu, lu am xel ak lu amul xel. Ki am tawxiid mooy ki sóobu yoon wi nga xam ne, mooy ki jaar ci yoon wi nga xam ne moo koy yeggal ci jaamu Yàlla gu wér. Jaamu Yàlla boobu nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci jaam ñi. Kuy bokkaale, sa jaamu Yàlla wérul. Képp kuy bokkaale, da ngay takk gàllaaj, da ngay takk béjjén, da ngay, yow sa jaamu Yàlla wérul. Lu tax? Parce que yooyu ngay takk wala yooyu ngay yaakaar wala yooyu nga wóolu wala yooyu day tax sa jaamu Yàlla tilim. Yooyu day tax sa jaamu Yàlla kenn du ko nangu. Ndax munoo taxaw ci kanamu Yàlla, lu toll ne Suuratul Fatiha nga koy jàng, nga ne Yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fekk béjjén mu ngi ci sa ndigg, fekk lam mu ngi ci sa loxo, fekk gëm nga pettaaw, gëm nga xaaw. Boo xëyee jël ay nen di toj, di jël ndox di sotti ci sa garage wala ci sa oto wala ci sa buntu kër. Saa yoo bokkaalee Yàlla, sa jaamu Yàlla dootul wér, jaamu Yàlla gi day yàqu. Ndax bo tawxiid, kennal Yàlla, moo lay yóbbu ci jaamu Yàlla gu wér këng. Mooy tax nga xam ne jaamu Yàlla gi Yàlla kese la, kenn du ci boole kenn ak lenn. Xoolal ki tëral xar di ko rendi, daal ne bismillah ba pare ne ci barke diw, boole na ci keneen. Kii yéeg ci oto wala kii lekk, lekk ba pare daal ne jërëjëf diw, kooku bokkaale na Yàlla. Moo tax sa jaamu Yàlla dara dootul wér. Sooy bokkaale Yàlla, sa dara dootul baax, ndax Yàlla dootu la doy. Saa yoo tuddee Yàlla tudd keneen, wala nga tudd keneen sax bàyyi Yàlla. Mbokk jullit yi, at tawxid yuaddi ila wilayati llahi lil abd bi xifzihi wa riayatihi fi diinihi wa dunyaahu wa axiratihi. Qaala taala: ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, alladina amanu wa kaanu yattaquun. Kii kennal Yàlla, kii wéetal Yàlla, loolu daf koy yóbbu mu farak Yàlla subhanahu wa taala.
Moom jaam bi ki kennal Yàlla, Yàlla daf koy wattu, Yàlla daf koy sàmm, Yàlla daf koy aar. Looloo tax gis ngeen kennal Yàlla am importance. Xool leen Ibrahima alayhi salaam, li tax ñu tuddee ko imaamul muwahhidin, njiitu ñiy kennal Yàlla. Ba gaa yi dajalee xërëm yi di ko jaamu, moom Ibrahima mu ñëw, mu bëgg leen wax ne lii du Yàlla. Mu tëral fexe ba daaneel yàlla yi. Gaa ñi dañ ko ne: yow, xërëm yi danañ la alak, yow, xërëm yi dañ la rey, yow di nga alku yow. Mu ne leen: yéen di ngeen a feebar, man ragaluma damaa bokkaale may tiit yàlla yi. Yéen ñi bokkaale Yàlla tiitu leen, man mi kennal Yàlla may tiit. Alladina amanu walam yalbasu imaanahum bi zulm, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, jaxasewuñu seen ngëm ak leneen. Yàlla mu ne ñoom ñoo am sécurité te ñoom ñooy ñu jub. Waaye ki nga xam ne moom day bokkaale, ki nga xam ne day dendale Yàlla ak leneen, ki nga xam ne day woo keneen ak Yàlla, kooku nekkul ci sécurité. Lu jóg mu tiit. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, su mbóot naa woon tiim ko, mu daw génn néeg bi, ndax danaan mbóot bi dañ koo yónni, su lay laal nga dee. Xool leen fii rek ñi bokkaale, kenn amu ci sécurité. Lu tax? Parce que amuñu kaaraange Yàlla. Yonent yi yan gàllaaj lañ doon takk? Moussa keroog bu muy traversé géej, ban gàllaaj la takkoon? Ibrahima bi ñu koy sànni ci safara si, ban gàllaaj la takkoon? Seydina Muhammad fil xaari, yonent Yàlla Muhammad ci biir xuntu mi, lan la takkoon? Yusuf ci biir teen bi, lan la takkoon? Liir ci biir yaayam, lan la takk? Liir laa wax, yaayam de mën naa takk, dafa ne takk bi dina ko musal. Waaye liir bi ci biiru yaayam, fii zulumati salaasa, ci ñetti lëndëm, liir boobu lan la takk? Lan la naan? Kan moo koy sàmm foofu? Kan moo koy dundal? Kan moo koy wëlbati? Allahu subhanahu wa taala. Moo tax doomu aadama bi mu génnee ci kaw suuf, ci la ñàkkati confiance ak Yàlla. Yàlla aar la foo xam ne kenn mënu la fa aar, nga ñëw ba ci àdduna bi nga jël sa bopp dénk keneen ku dul Yàlla. Mbokk yi ci Yàlla, ki nga xam ne dafa kennal Yàlla, kooku dafa farak Yàlla, kooku dafa jox boppam Yàlla, looloo tax Yàlla sàmm ko, aar ko ci diineem ak ci àddunaam ak ci àllaaxira. Borom bi moo ko wax, nee na: ala inna awliya Allah, xam ngeen sama xarit yi, loolu ñu naan waliyu. Waliyu Sénégal, boo nee nit waliyu la, seen xalaat mooy waa ji de xam na lu may def, xam na sama xol li may xalaat, xam na fu ma jóge, xam na fu ma jëm, xam na lu may lekk, xam na lu may naan, xam na sama papa, xam na sama yaay, parce que loolu lañ jox palaasu waliyu. Dañuy wax ay baat ci arab, ci Sénégal kenn du ko firi, nga defe ne baat yi lu rëy la, fekk du dara. Waliyu ci la bokk. Yàlla waliyu la, seytaane waliyu la, yow waliyu nga. Kon waliyu lu muy tekki? Allahu waliyu lazina amanu, kon Yàlla waliyu la. Wallazina kafaru awliyaahum taaxut, kon seytaane waliyu la. Kon waliyu mooy lan? Waliyu mooy ku far ak nit. Borom kër waliyu la ci këram, président waliyu la ci société bi, chef de quartier waliyu la ci quartier bi, imam waliyu la ci jàkka ji, mooy ku jiite dara. Allahu waliyu lazina amanu, Yàlla nee na man maa farak way gëm Yàlla yi, maa jiite seen lépp, seen mbir yëpp maa koy yéwénal. Ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Yàlla nee na sama xarit yi, gaa yi farak man, mooy gaa yi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam amuñu tiitaange, laa xawfun alayhim. Fii ci àdduna duñu tiit, kenn mu leen a menacé ba ñu def ci ginnaaw. Àllaaxira wala hum yahzanuun, amuñu fa njàqare, ndax buñ fa ñëwee man lañ fay fekk, man seen boroom. Ñu ne Yàlla ñooy ñan? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñaari melokaan lañ am, moo tax ñu nekk ñoom waliyullah. Ñaari melokaan mooy bu njëkk bi mooy dañoo gëm Yàlla, ñaareel bi mooy dañoo ragal Yàlla. Allazina amanu wa kaanu yattaquun.
Dañoo gëm Yàlla, ragal ko, moo tax ñu nekk ay wali yi. Mbokk yi, tawxiid, kennal Yàlla, yuaddi ila hidayati al abd. Kuy wéetal Yàlla dafa jub, kuy bokkaale Yàlla dafa réer. Kuy wéetal Yàlla ci leer la nekk, kuy bokkaale ci lëndëm la nekk. Kuy wéetal Yàlla dafa set, kuy bokkaale Yàlla dafa salte, dafa tilim, dafa taq, dafa sobewu. Borom bi subhanahu wa taala ne: wa man yu'min billah yahdi qalbu wallahu bi kulli shay'in alim. Taxaabun aya 11. Sunu borom ne: wa man yu'min billah, képp ku gëm Yàlla kese, mu yem ci Yàlla, Yàlla mu ne yahdi qalbahu, Yàlla day jubal xolam. Gis nga, ku gëm Yàlla, Yàlla day jubal xolam. Ku weddi Yàlla nag, da ngay réer, ci lëndëm ngay nekk, ci sobe ngay nekk, ci lu taq ngay nekk. Xoolal doomu aadama ni ko Yàlla sellalee, doomu aadama di sangoo deret, wala muy jël ay nen di toj, wala mu takk ay béjjën, wala mu takk ay laar, wala nga gis ko ci digg àll wala ci digg armeel muy sulli ay néew wala muy suuli gàllaaj. Xoolal loolu nu mu grave. Mbokk yi, ku gëm Yàlla, Yàlla day jubal xolam. Wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla nee na lépp laa xam. Kooku Yàlla rek moo ko moom, Yàlla lépp la xam. Keneen ku la ne xam naa lépp du dëgg. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lu tax? Wa ma utitum min al ilmi illa qalil. Yàlla xam lépp, moo mën lépp. Kenn xamul lépp, kenn mënul lépp. Yàlla moom moo xam lépp, moo mën lépp. Lu tax? Moo yor xam-xam bi. Doomu aadama, Yàlla li ko dénk ci xam-xam lu néew la, lu tuuti la. Moo tax mu ne wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Yàlla moo xam, yéen xamu leen. Ixwatal iman, at-tawhid yuxriju al insan min az-zulumati al-kufr wa-shirk wan-nifaq ila nuri at-tawhid wal iman. Qala Allahu: Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Wéetal Yàlla, kennal Yàlla day génne ci jullit ci ay lëndëm, min az-zulumaat, jamu zalaam. Looloo tax bokkaale Yàlla ay lëndëm yu dul jeex la. Waa ji day bokkaale, day dem ci benn xaawkat, mu ne ko: yow soo demee nga sangoo deret. Mu dem ci keneen, waa ji ne ko jëndal ay nen toj. Mu dem ci keneen, mu ne ko sangul ci sëlëbe yoon. Mu dem ci keneen, mu ne ko takkal béjjén bi. Mu dem ci keneen, mu ne ko saraxeel xar mu ñuul kukk. Mu dem ci keneen, mu ne ko saraxeel deru bukki. Mu dem ci keneen, mu ne ko ba ilaa yawmal qiyaamati, foo dem rek dañ lay wax ngay def. Lu tax? Parce que zulumaat ci nga nekk, ci lëndëm. Moo tax Yàlla ne bokkaale ay lëndëm yu dul jeex la. Lu dul tawxiid rek lëndëm la, te lëndëm moom xam ngeen ne benn baaxu ci. Ixwatal iman, sunu Borom subhanahu wa taala nee na kenn Yàlla day génne nit ci lëndëm. Wala Sénégal di nekk ci lëndëm. Lu tax? Ndax bokkaale, bokkaale guddi, bokkaale bëccëg, 24 heures sur 24. Lenn ci Sénégalais dañuy bokkaale, kenn mënulu leen dara. Ñii dañuy waat ci nit, ñii di tibb ay bàmmeel di lekk, ñii di raam ci ay tànku nit, ñii ñoom nit kese la ñuy tudd, duñ tudd sax Yàlla. Am na ñoo xam ne xamuñu Yàlla. Allahu akbar. Moo tax Yàlla mën a muñ, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla bind la fu kenn fekkewu, jaare la fu mu la jaarale, nga nekk liir, Yàlla di la sàmm, Yàlla di la may ngay dund, ngelaw li ngay noyyi fayoo, ngay lekk di naan, Yàlla di la wërsëgal te xamoo Yàlla. Allahu akbar. Yonent Yàlla Ibrahima dafa am benn gan. Ibrahima teral, xam ngeen ne Ibrahima ku tabe la woon, bokk na ci jikko yi Yàlla tagge Ibrahima. Ibrahima dafa tabe woon, dafa baaxoon, dafa mënoon teral gan. Loolu ci sunnaay Baay Ibrahima la bokk, ku mënoon teral gan la. Baay Ibrahima am gan, daal di koy reyal. Gis nga, même malaaka yi bañ ko ganesee, xamul ne ay malaaka, daf leen a reyal. Daf leen a reyal nag bu duuf, lakk ba mu ñor, indil leen. Ba mu gisee, ba mu tegee ay paakaam ak ay fursetam, teg sobleem ak lépp, mu gis seen loxo laalul mbir mi, mu xam ne ñi ay malaaka lañ, ndax moom noonu la melal. Mu am benn gan ndeysaan, mu reyal ko, defar ba mu baax.
Ñu war a lekk moom waa ji mu ne acca bismillah ñu lekk. Waa ji mu ne ko man gëmuma loolu la wax, du ma tudd Yàlla parce que gëmuma Yàlla. Mu ne ko boo gëmul Yàlla doo lekk sama lekk. Waa ji ne ko kon ma jóg dem, jël ay dàllam won ko ginnaaw, jël saakam yeewu. Ba waa ji génnee dëkk bi rek, Yàlla mu ne Ibrahima ana gan gi? Ibrahima mu ne Yàlla dàq naa ko. Lu tax Ibrahima nga dàq ko? Yàlla kooku gëmu la, nee na du tudd sa tur. Mu ne ko Ibrahima, man maa la gën a xam loolu, maa ko may mu dund, maa ko may mu am lépp, malgré ne ko moom gëmuma, maa ngi koy may lépp mu ngi yomb. Ibrahima moo mel ni man. Allahu akbar. Xoolal nga weddi Yàlla, Yàlla di sotti yépp muy ñëw muy walangaan, te dangaa weddi Yàlla lépp di walangaan, lépp mat, dangaa wér, feebaroo, njaboot, am-am, lépp Yàlla mu ngi sotti muy ñëw te gëmoo ko. Ibrahima munoo mel ni man rek. Ibrahima dabi waaj ñëw fekk muy génn frontière di yuuxu ba yegg si waa ji ne wala yow yaa ma dàq léegi léegi di ma woowaat. Mu ne ko sama borom moo ma ŋàññ ndax yow, sama borom moo ma xas ndax yow. Lan la wax? Sama borom nee na moo la may lépp, faalewu la ci ni nga mel, topp la. Man lu tax mënumaa yor jikko boobu, jaamuwoo Yàlla te lépp mu ngi baax, tey mënumaa nangu rek nga lekk sama benn lekk bi. Man Ibrahima ko doy waar laa rek. Waa ji daal taxaw ba caag mu ne kon Yàlla noonu la ma jàppee. Ah, Ibrahima ne la loolu de la sama borom wax. Mu ne kon ashhadu anna Ibrahima rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Ibrahim rasulullah. Waa ji noonu la duggee ci diine Ibrahim alayhi salaam. Kon doomu aadama, yëgal ne yow kañ nga mën a nekk ku laab? Boo génnee ci bokkaale, boo wéetalee Yàlla, Yàlla génn la ci lëndëmu kufr. Waaye wa shirk wan nifaaq, gis nga ñett yi, foo gis ab yéeféer bokkaale kat la, naaféq la. Foo gis naaféq yéeféer la, bokkaale kat la. Ñett yi ñooy ànd: shirk, kufr, nifaaq. Ku bokkaale Yàlla weddi nga Yàlla, ku weddi Yàlla ci naaféq nga jëm, parce que bu ñu la nee yow nga ne déedéet, nga commencé di nëbb li nga denc. Naaféq. Ñetti jikko yëpp lu ko waral mooy bu mag bi mooy bokkaale. Sunu borom subhanahu wa taala mu ne Allahu, Yàlla seen borom, waliyu allazina amanu yuxrijuhum min az-zulumaati ila an-nur. Yàlla nee na gaa yi gëm Yàlla, man Yàlla maa yor seen sécurité, maay seen farandoo, maa leen di génne ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Xoola Yàlla fu mu wax lëndëm da koy def groupe, fu mu wax leer benn la koy def. Lu tax? Parce que leer benn rek la. Amma bokkaale, kufr ak nifaaq ak yépp dafa bëri. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala daf koy tuddee zulumaat, ay lëndëm. Ixwatal iman, at tawxid yutahiru alqalb min alshukuk wal wasais wal xira. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Ibadallah, at tawhid, kennal Yàlla, yutahhirul qalb, mooy laabal xol, mina sukuk, ci ay sikki sàkk. Kuy wéetal Yàlla ku sikki sàkk moom, waaye ku des, ku Yàlla des ci sa xol, da ngay dengi dengi, naa def bu ma def, naa dem wala ma toog. Balaa ngay tukki foog nga tàggoo, ñëw ci xërëmkat yi ne ko xoolal ma yoon wi. Balaa ngay takk jabar foog nga dem ci xërëmkat bi ne ko xoolal ma soxna si. Balaa ngay def da nga dégg ñu ne yow mbaa li ngay def ni leerlu nga ko. La ilaha illallah. Benn waaye nee na damaa woo benn xërëmkat ne ko damaa soxla nangam. Mu wax ak man ba pare ne ma xoolal naa la nangam ak nangam moo la lii, nangam ak nangam moo la lii, nangam ak nangam moo la lii. Ba mu pare ñoom ñaar ñu wax bay waaja tëj ci téléphone, waa ji daal di jaar ci sant xërëmkat bi ne ko jërëjëf, daal di jaar ci sant xërëmkat bi ne ko yow nag sant ba, yow nag sant ba. Mu ne ko kon xamoo dara, boo xamoon xam sama sant. Allahu akbar. Beneen bi nag ci ay armeel la, ci ay armeel benn shérif, armeel Pikine yi de, ñu suul néew bi ba pare muy nganda ngandalu di wane ne mën na dara.
Mu ne génn leen armeel yi ngeen bàyyi maag néew bi. Ndeysaan, kii jottali ne Sërif nee na ngeen génn armeel yi yéen ñëpp ngeen bàyyi ko néew bi. Ñu bàyyi ko ak 5 minutes mu daal di génn, muy arrière oto, mu mbëkk oto bi nekk ci ginnaaw. Allahu akbar. Moom mënul gis oto bu nekk ci ginnaaw, mu gis lu nekk ci biir armeel yi. Mu génn ci armeel yi di arrière oto pour dem ñibbi, mu mbëkk oto bu nekk ginnaaw. Moom xamul lu nekk ginnaaw te moom nga gis am na bët. Oto bi am na ñetti seetu. Allahu akbar. Te mënul gis oto bu nekk ci ginnaaw te ñetti seetu mu ngi ci. Benn baa ngi ndeyjoor, càmmoñ, benn baa ngi ci digg bi. Loolu lañ la def pour nga gis ko. Gisul loolu lépp, mu bëgg ne génn leen armeel yi ngeen bàyyi ma ak néew bi. Gars yi ñoo mën a sóob. Kenn ki dañuy suul taalibeem, mu sëggal armeel bi ci nopp bi. Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Ah, waaw, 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 waaw. Ah, Firdaws. Waaw, waaw, Firdaws baax na. Ndeysaan, Allahu akbar. Ku xamul looy añi suba nga ko xam aljanna Firdaws. Laa ilaha illallah. Ay waay, naxaate yi ñoo metti Sénégal. Dañ noo naxa, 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 nax ba ñu ba, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, tawxiid, kennal Yàlla mooy dindi nit ci sikki sàkk ak dengi dengi, di was-wasi ci sa xol ak gërëm ak dund dund bu xare. Wala dund gi Sénégalais yi di dund tey. Gars yi dañoo yokk prix ba yokk attache li muy yar, attache mooy li tee fii nii. Lépp lañ yokk. Lu ko waral? Lu ko waral mooy bokkaale Yàlla. Réew suñu xamul Yàlla rek, Yàlla teg leen ay coono. Borom bi ko wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wala loolu daaye. Yàlla nee na képp ku bàyyi sama yoon, képp ku bàyyi sama téere, di nga dund dund bu xare, dund bu métti, dund walaakaan. Wala li ñuy dund, xool leen li ñuy dund. Lan moo ko gën a métti tey? Lépp métti Sénégal, tout amul lu yomb, lépp métti. Soo fajoo, soo feebaree doo faju, boo xiifee doo lekk, soo lekkee doo suur. Xoolal guddi gi, dañuy jaay, di jaay, di jaay, di jaay lépp. Meer cere, meer ndambe, meer ton, meer mburu, meer dege, meer, subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi. Lu ko waral mooy rek lankal Yàlla. Lankal Yàlla rek moo tax Yàlla def ñu nii mu def. Yàlla boole ñoom ñu soxor ñoo xam ne ñi ngi gën a tawee di dóor, ku wax ñu dóor la ci kaso. Borom bi nee na wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Borom bi nee na képp ku dumóoy sama njub, sama téere, di nga dund dund bu kat, di nga dund dund bu metti. Waaye ëllëg yawmal qiyaam boo dekkee dama lay silmaxaal, doo gis. At tawxid yaj'alu lil hayaati qiima. Kennal Yàlla mooy tax sa dund am valeur, ndax dootoo toroxtul kenn, dootoo jaamu kenn, Yàlla rek ngay jaamu. Dootoo topp kenn, Yàlla rek ngay topp. Dootoo wóolu kenn, Yàlla rek. Dootoo yaakaar kenn, Yàlla rek. Looloo tax sa dund day féex. Yaj'alu lil hayaati qiima. Sa dund day am valeur. Sa dund da ngay yëg ne yaa ngi dund boo kennalee Yàlla. Waaye booy bokkaale, ci trembler ngay nekk, da ngay trembler, sa dara du wóor. Wa maana fa yuqinu lmuwahhid anna Allaha lam yaxluqhu abasan. Sooy kennal Yàlla, da ngay am kóolute ne yow mii sa ñëw ci kaw suuf dafa am jubluwaay. Su nit ñi di sonn ak di daw di kër kër yi ci ay caaxaan ak yoo xam ne dara wéru ci, yow ci Yàlla rek tabaraka wa taala la sa xel ak sa xol di nekk. Dootoo yaakaar, dootoo wóolu kenn ku dul Yàlla. Mbokk yi ci suñu borom, yal na Yàlla boole ñu ci ñi koy kennal. Yal na Yàlla sori ñu bokkaale. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi koy wéetal guddi ak bëccëg. Ginnaaw loolu mbokk yi, mbokk yu bëree bëree bëri, diggante samedi bi ba tey ñëw nañ kër ga di diis seeni soxla, ay location, Ñenn ñi seeni soxna dañoo feebar, ñenn ñi seeni doom, ñenn ñi seeni jafe-jafe. Kon suñu paree julli, kenn ku mën a jàppale ñooñu, incha Allah, loo fi bàyyi nga joxal ñu ko borom gilet jaune yi, ñu dajale ko, séddale ko mbokk yooyu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaahu, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu. Allahumma ya musabbitu alqulub, thabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al-akhirah. Allahumma la taj'alna jubana fa nad'af an qawlati al-haqq. Allahumma la taj'alna jubana fa nad'af an qawlati al-haqq wa natakhazal an muqawamati al-batil wa nataraja haythu yanbaghi lana an nataqaddam. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din waj'alna minhum, واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا منهم. اللهم يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويغفر الله عبدا قال آمين. قوموا إلى صلاتكم.